Ma benn paquet tàndarma bi fi nekk da ko daj.
Waaw yaay, dama koy daaj kay. Lu loolu lii dafa baax ci man nee na.
Kon man bu ma ndogoo lu may lekk?
Dinaa ko dan mu woo Fabel mu yónnee waat ñu.
Eh, balaa muy andi mba damay ndogu. Dégg nga li ma la wax?
Lii mën ma ko desal de, lépp laay.
Desal ma ci. Waxuma sax loolu. Maguette mii laa bëgg mu may defaral néegu Maas bi.
Hey, araam ni kuy naan sàngara bu mu jëm kaw. Néegu jeeg bu dem tëj néegam, xamoo ay mbóotam yi mu ca bàyyi. Jeeg toogee palaasam dem ca néegu jàmbur di osé naan da koy defar.
Tàgguma la de, dama la ko wax rek pour boo ko gisee mu dugg ci néeg bi maa ko sante. Xale bi fi nekk danaa ko wan nan la.
Na ko Germaine defar.
Eh, bàyyi ma, bàyyi ma, kooku du fi laal dara.
Kii nin ko war a def defuñu ko. Maguette mii nan ko bàyyi muy sañse di ci kër ci kër di tubaab tubaab lu dóor ay talonam di sarme maas togg gi mu koy toggal muy lekk, mais bu mu fi nekk di mel ni bon bëgg a jël liggéeyu jànq bi di ko liggéey.
Moo tax Xamoo kii nag loolu la fi jële. Jànq yi ñu jël féetale leen seen lalu jëkkër ak tegal leen seen bagage ak yooyu. Déedéet, moom day boole jëkkëram ak waañam. Maguette dina togg ci waañ wi, dana lal néeg.
Germaine nga bëgg a xatal ci kër gi, moo tax nga bëgg kii di defar lépp, ñu jël liggéeyu Germaine doot fi defati dara.
Commencé naa ko yàgg na.
Xañ ko liggéey, bàyyil Germaine mu liggéey li mu war a liggéey.
Eh, bul ma ko tudd. Poto lampe bi, pied boobu moom laa ko teg.
Moom nga teg Germaine.
Wa xoolal def xooluma ko sax laa la wax. Man pour man existé wul sax.
Non, da ngay insister.
Maguette.
Yaay, da ngay insister.
Yaa ngi ci waañ
Maa ngi ci waañ bi, maa ngi ci biir di préparer ndogu bi.
Bu Maas dematee nga dugg ci néeg bi defaral ma ko ba mu baax. Sa yu xeeñ yooyu.
Maguette.
Defar ko ci. Defar ko sa yëfu bopp la.
Maguette dee ko sant Germaine.
Déedéet. Xoolal, bul ci boole kenn. Defaral, bu la kenn jege. Ki mu tudd bu ko xool, bu ko jege. Nuyoo sax bu leen ko séq. Waaw, dégg nga.
D'accord. Ok, maa ngi egg ci biir.
Bëgguma kenn yóbbaale la.
Yaay.
Yow bàyyi ma waaye xale bi.
Non, da ngay insister loo mat a dara. Na njoba dem.
Naa ko dóor te sama loxo du ko laal.
Na gonna dem njoba watul xeeram.
Allo.
Waa G, naka mu, ça va?
Ça va.
Léegi ah, xam nga lan laa bëggoon? Sooy àndaale ma Anta ci kanam, nga àndaaleel ma quelques yére, dégg nga?
Maa ngi nii di ranger sax bagage yu maas yi, dinaa jéem a récupérer waale sax aussi pour mën la ko indi.
Waa baax na, d'accord, ok, merci, ci kanam.
Hee, tuug tuug tuug. Yow lii lan la? Bagaasu jàmbur yi nga yoroon di ko yóbbu lan la? Danga koy jaay wala dangay maye?
Yaay, lan laa yóbbu foofu?
Ki nga wax ne ko dinaa la ko andi lan la?
Man de bëgguma mbay laa nekk di waxal rek de yaay.
Nee bëgguma dootul ñëwati. Nee ko benn dootul ñëwati. Yow lii lan la? Xanaa kii jeexal nga ko, néeg baa ngi nii dafa vide. Lenn nag laa lay yëgal. Bu dee dangaa tas sëyu kii defe ne Maas dana la takk. Maas du takk ku nee dangaa nee. Doy na sëkk. Moo ay sàcc rek.
Maman. Namoon naa la. Ça va? G.
Maman, lu tax ñëwoo kër ga?
Liggéey bi la, dégg nga.
Kii de lim la nammee waaye man mii maa la raw.
Biisu ma. G.
Madame, yaa ngi ci jàmm?
Ça va. Ça va.
Ça va bien. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Merci.
Ah.
Salaamaaleykum.
Naa def.
Yaay.
Bismillah, toogal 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 toogal.
Merci.
Maaleykum salaam. Ah, sama sët. Manta, noo def? Ça va bien. Ana ma? Ana sa yaay? Ma. Ah, dara ci maman. Jànq la.
Kay.
Elle est devenue une grande fille, macha Allah.
Maman, Ñëwoo kër ga.
Madame, sa doom ji wax na la dëgg. Sa doom ji wéetal nga ko de. Kër gi wéet na, triste na, manqué nga ñu ñun ñëpp. Mer tamit dafay jeex, s'il te plaît, ñibbisil.
G, dégg naa bu baax li nga wax. Dinañ ci gën a waxtaan après.
Ah, baax na.
Bébé, namm naa la.
Jàmm.
Yaay, Germaine mii de sama xarit la, sama lépp la. Dañoo yàgg man ak moom. Def nañ presque 8 ans.
8 ans. Incha Allah.
Moo may gérer sama lépp.
Ah, ça se voit. Ku ko xool rek xam ne mi ngi lay gérer, ndax gis nga sa doom jaa ngi nii, tilimul, xiiful, marul. Loolu sant Yàlla la. Waaye nag gis nga mel na daan doole du dara, daan sa doole rek la. Te àddina kër goo dugg bàyyi kër, ndax boo jógee ci kër nga jógee, boo duggee ci kër nga dugg. Boo fa duggee nag, boo fa amee ndey, am fa mag, am fa tànta wala baay, ci yow la. Yow nag, ah, 8 ans moom c'est beaucoup de choses, xam nga ne du benn fan. Gën a la góorgóorlu rek, lenn rek laa lay, maanaam dama la koy ñaaxee rek, man sa maam laa. Waaw, na nga téye sa làmmiñ, téye say gët, téye sa tànk, te nag surtout làmmiñ, c'est très important. Ah, du dëgg?
Mante ay ca dindil saag bi. Sonnoo xanaa?
Indi naa ko benn robe.
Ah.
Waaw.
Waaw, Ok.
mën na ko sonn yendoo ko.
Aji, mën naa la laaj benn question bu ndaw, nga tontu ma ci dëgg rek te Yàlla tax.
Yow laay déglu.
Yow, li may dégg si mbedd mi ne loolu dëgg la? Maas daf la takk takk suuf.
Yow Waly, du yow yaa fi ñëw barki Dembo Ndiaye traité ma de tous les noms. Yow loo ma waxul ci baat bu ñaaw rek danga koo fàtte. Am na wala amul, c'est pas ton problème. Dégg nga baax lu ma la wax, sama vie sa yoon nekku ci.
Gis nga ni ngay wax ni ça n'a rien à voir ak li ma la laaj. Man dama bëgg a xam exactement ci sa làmmiñ yow ndax li nit ñi ruuma naan dëgg la ou pas.
Dafa daganul rek, dama lay laaj yow lu ci sa yoon ci sama dund.
Man li ma bëggoon xam confirmé nga.
Am naa amul.
C'est bon.
Doo ko xam de.
Pas de souci.
Lijjantil sa dund nga ba ma.
Non, leer na ma. Leer na ma naa ñu fi ñu toll nii. Il ne dit rien comme ça. Ah, mon bébé.
Waaw, mon amour.
Da nga génn.
Maa génnoon.
Soo génnee doo tàggu, dañuy jékki-jékki rek ñu fees.
Xanaa da nga yëg ci kaw ñu ne ma génn.
Non, pourtant tey jii nag seet si ma la woon.
Oh.
Oncle bu mag bi laa seet si woon. Mais boy, baal ma ak dégg nga, parce que yow li ma doon wax ci kii yëpp ma koy weddi, ndekete dëgg la. Nit ki ñàkk na fayda, ñàkk fayda bu toll ni Maas di ko jël di ko takk takk suuf.
Wax naa la ko.
Mu koy nangu.
Yow xam nga ne ba ma xamee yàgg na, mosuma laa dara lu dul dëgg. Ma wax la ko nga weddi ko.
Lenn dong de lay rëccu. Mooy li ma topp kii ba am ak moom doom, loolu rek a ma metti.
Doo xam sax.
Metti na ma trop wallaahi la, mais bon, man damay ñëw daw.
Dem.
Ah mais bien sûr.
Doo toog ba ci kanam sax.
Yii, yow rek. Sa lànk. Kooku du ay fo, bàyyi ma waaj ko.
Tout à l'heure.
Porte-toi bien.
Ciao mon cœur.
Waa mais sa robe robe laa ma chérie. Yaa ko diree lii. Jaajëf.
Mu ne bàjjen. Waaye yow xanaa fawloo ca école ba musóor gi la sa bàjjen musóor doon tasul ba tey.
Maguette, yow lan ngay def ci bijou jàmbur yi? Ak yow lan ngay def ci biir néeg bi sax?
Damay defar néeg bi.
Néeg bi mel nu man kese man maa am droit pour dugg fi. Néegu vie privée jàmbur la, amoo droit dugg fi. Génnal ci biti, damay tëj bunt bi.
Germaine, yow affronté nga de. Man ngay génne néeg bi.
Yow laay génnee néeg bi, Maguette.
Génne ma néeg bi.
Génnal néeg bi.
Ma ne génnuma néeg bi.
Xam nga lan la yow, génnal néeg bi.
Ma ne Génnuma néeg bi laa la wax, génnuma ko.
Ma ne nga génn néeg bi laa la wax. Lan moo tax doo génn ci néeg bi?
Bul bouger, dégg nga, maa ngi ñëw. Waaw, Germaine bi sa ñaay coow kii.
Yow néegu jàmbur bi lan nga fi def? Nga nekk ci bijou jàmbur bi pour lan loolu? Ban droit nga ci am?
Maguette.
Génnal ci biti.
Maa lan la?
Si néeg bi la ma fekk. May defar néeg bi, mu may génne néeg bi.
Maa jàmm la ya.
Moom mii xale bi.
Ah yaay. Lu xew?
Kii maa ko sant muy defar néeg bi.
Yaay, lan la?
Xale bi day nar a doon nee na Maguette.
Lu dul dama kaa fekk fii. Pareegu ma, ma fekk ko ci bijou jàmbur.
Bijou?
Waaw, ay bijou jàmbur.
Defar fépp ngay laal.
Wuy ma, mais yemal ci kuddu ñu rof la ci gayet. Kii suñ mbokk la. Dàq bi pour lan la?
Man sax maa ko sante. Maa ko sante defar néeg bi.
Maguette, ñëwal nga génn nga dem, bul coow kii.
Sens ñi bu ñu yee ko ñëw naa la dóor ba nga tëdd.
Ba toog ci kawam.
Yow da nga am fit de, capable.
Yaay. Kii maa ko sante defar néeg bi léegi yow.
Yow nag yaa indi problème bi yëpp, sante googu nag la waxoon nañ ci yaay ba pare. Ne woon naa la bul kii li muy def nii ci droit am la nekk.
Droit am fi jeex.
Ndax?
Kii na toog ca biti xaar ki ka fi.
Yaay, kii dañ koo digal li muy def nii.
Wooy, maa digal Maguette muy def lii.
Yow nag faaw ñu wax yaay. Faaw ñu wax.
Déedéet, moom na génn néeg bi ma tëj, génn.
Yaay, mënumaa génn de, bu ma génnee kay buntu néeg bi dama koy tëjaale.
Dañ ko ko sant. Kii li muy def dañ ko ko sant. Yaay, Nan dem.
Nankal néeg bi. Yey ko.
Mujj.
Yey ko.
Doo waxu ma nga naan ko ay ŋànkal néeg beeg yooyu. Eh, nan dem, man waxoon naa la lii lépp, problème bi yëpp yow mii la.
Yow war a gis.
Man dama mënatul dara sax man. Maata. Man
Xale bi xaw ma lan laa ko war a def.
Dama sumee ko ci jógal. Ma gisee ma dem.
Xoolal.
Jógal ma gisee ma.
Solo sa dàll, an sa dàll. Solo sa dàll ba pare.
Sa tagal googu ma la defaloon na nga ko dindi.
Kooku la andi na la summi. Sotti la ndox am yóbbul nga rangé ko, dégg nga.
Yaay.
Xale bi dama ko yërëm.
Eh, man waxuma wax xale bi, xale bi def la rek, yoo xam nga lan la. Il faut ñu wax de yaay. Yërëmal sa bopp, ndax yaay mag du indi, am na yoo xam ne bu ko indilee boppam, fitna lay teg boppam. Guerre mondiale 14-18 moom nga nar a dekkal ci kër gi. Yow bu ñu demee ba Germaine mu ndaw mi di dékku màgget mi ñuy xeex, loolu ñun dañuy waye di.
Ku mën sa morom duma.
Ah?
Waaw.
Loolu ngay wax?
Ma yow dimbali ma waay yow.
Li ma la waxoon moom ngay def. Germaine mi bàyyi ko mu liggéey li mu war a liggéey, lii ñoo ko ko sant.
Pare na fi, pare na fi.
Neexoo waxal.
Waaw.
Du xolal. Baax na. Demal léegi añaaña.
Yegg naa.
Man dootuma ci waxati.
Dama yegg.
Waaw. Bu ma leen fekkatee ñuy xeex bay songo dama leen di jéggi jàll ndax man taluma Aw ma doole.
Maa ngi ligne arrivé. Yow yaa ngi ci départ, maa ngi arrivé.
Yaay.
Ismaïla, nii nga may yee?
Yaay, jugal julli. Yow diggante bi nga ma ni demal julli ak léegi nelaw dafay xaj.
Du maa doon xaar waxtu yu jot ma tëdd ndek te fëkk naa nelaw.
Yaay, ku woor du nelaw. Mère. Si yaay bi nga teg sa mbagg nag. Mère nag tey koor gi metti na ci yow de. Wuyu ma. Eh, yaay. Wuyu ma. Yow sa koor na fi yam. Arrêté koor, bul woorati de. Xaaral ma indi la ndox. Daanaka dafa daanu. Daanu ma dugal ci topp. Mère gaawal.
Germaine.
Tonton Mass.
Da nga doon ut ci biir néeg bi?
Ban néeg?
Sama néeg.
Dama doon ranger rek.
Da nga doon ranger rek?
Dama doon ranger bagage yi waa. Tonton Mass, sa yaay daf maa bëgg a tuumaal rek. Man nag liggéey dong moo ma fi indi. Sa yaay nag sànq, elle m'a traité de tous les noms. Te man ça fait des années may liggéey ci biir kër gi. Kuddu sax musuma ko fi jël. Duma bàyyi kon ba madame nekku fi, man damay sàcc lenn di ko yóbbu fenn. Man nag sànq ba may ranger say bagage, dama doon jël ay quelques affaires di ko yóbbul madame. Yóbbulaale ko aussi maa Anta pour mu gis.
Mais Germaine, yow est-ce que yow nit nga yow? Eh, nee na man maay kilifa kër gi. Yow loolu la ko mën a def yow? Ah? Germaine, ne du yow laay waxal. Yow noonu mooy duggee fii nii jël ay bagages naan ay yaa ngi koy yóbbu. Ah? Ah, ok, kon yow da nga bëgg kon tas sama sëy.
Tonton Mass.
Si yow nga bëgg.
Non, non, du Non, non, du li nga yaakaar.
Loo bëgg kon?
Man musuma am intention bu bon pour tas sa diggante ak Xanaa pour ngeen delluwaat yéen ñaar, intention bu baax boobu laa ci am.
Kon ban intention nga am kon?
Loolu kese la, tonton Mass.
La nga wax nga ne?
Dama bëgg rek yéen ñaar ngeen delluwaat.
Léegi moom nu mu wax?
Madame, ah, am naa yaakaar ne dina dellusiwaat ci biir kër gi.
Ba fa mi ngi lekk rek.
Waaw, moom mu ngi ci jàmm ak salaam.
Léegi nag baal ma ak dégg nga.
Non, tonton Mass, amul àkk.
Merci.
Waaw, merci.